Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla sama borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu si Ahmadou Bamba gi yëpp. Di ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla sama borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen fàttali ne ñi ngi ànd ak yéen ci Khelcom Matin, waaye tamit ñi ngi leen di nuyoo fii tey ci Darou Salaam. Xam ngeen ne tey la bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ doon séentu, di màggalug Daaru Salaam. Nga xam ne maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam, moom la ko Serigne Touba Cheikh Modou Bamba joxoon digal ngir mu màggal ko. Waaye laata ñu ci sóobu rek, ñu wax leen maam Cheikh Anta ci misaal, ndax mooy doomi Maam Mor Anta Sali Mbakke, waaye ak Soxna Anta Njaay Mbakke. Maam Mor Anta Sali, Maam Balla di waajuram. Maam Balla wax na ne mooy caatu Maam Maaram. Maam Balla, Maam Maaram mooy waajuram. Waaye Soxna Anta Njaay Mbakke, ku ñuy wax Ibrahima Awa Ñang di waajuram. Ibrahima Awa Ñang, Maam Maaram di waajuram. Kon mook Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba noo bokk baay, waaye tamit seen ñaari maam yi ñoo bokk Maam Maharam. Waaye dëkk bii ñu nekk muy Daaru Salaam, xam nañ ne histoire yàgg na fi am, ndax ku nekk xam ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine fii la amee ngërëm. Waaye ku nekk xam na ne tamit Cheikh Mouhamadou Modou Moussa fii la feeñee jamono ci dëkk bi. Waaye tamit Sëñ Fallu Mbakke fii la feeñee jamono. Moo tax woykat ba ne ama sasin la feeñ fa Touba, am ñu naa Daaru Salaam la booba, ca moomaat la mbër ma génn daaru di sañc Touba, ñépp waaru, booba Daaru Salaam la. Waaye Soxna Anta Njaay mi nga xam ne mooy wayjuru maam Cheikh Anta, dégg nga na ko sëñ Moussa Ka waxe ca woy wa: Soxna Anta Njaay wàcc na, am na yaaram, am ilimaan gàllewoo fa maam maaram. Waaye nga xam ne sëñ Moussa Ka li mu ciy junj rek, am na yaaram muy maam Cheikh Anta, ku ne xam na ne yaaram la, ndax dégg nga sëñ Moussa Ka di wax ne maam Cheikh Anta, sëñ Tuubaa ko mayoon luy baawaan ba noppi jox ko Daru Salaam ak Gaawaan. Buurub jullit la ko defoon muy daane, ku nar a songoog moom mu far ko daane. Waaye tamit muy wax ne jur na ilimaan, ku ne xam ne ne Sëriñ Afe ilimaan sëkk la, te mooy rakki maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam. Dégg nga na ko sëñ Musaa Ka waxe ca woy wa: rakkam Sëriñ Afe borom kiimaan, Bàmbaa ko seexal dellu def ko muy ilimaan. Bu bëccëgee muy noote yoonu jàkka, te su guddi jotee muy naafila ay rakk. Kon ñooñu bokk na ci ñin mën a lim ci njabootuk Soxna Anta Njaay Mbakke. Waaye tamit Daaru Salaam ci Ni ma ci ñëwoon léegi, xam nañ ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo ko gor. Waaye tamit Daaru Salaam gii, dégg nga nan ko waxee ca woy wa, yan ban yonoon Cheikh Bamba lil Konakiri, Daaru Salaam la ko yenni ko bila Monakiri. Kon Daaru Salaam nag, maam Cheikh Anta rek moo am tawféexi am ko, ngir moom la ko Sëriñ Touba jox. Te muy dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba sunu jàmbar ja njëkk am ci ab dëkk, te mi ngi ko sanc ci 1886 ba noppi dal di koy jox maam Cheikh Anta rakkam ji, boole kook lenn ci ay taalibe. Waaye maam Cheikh Anta tamit, digganteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ku nekk xam ne ni mu deme woon, ba tax na moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, bi mu nekkee ci tukki bi, ku nekk xam na ne maam Cheikh Anta moo ko fa fekk ci mbooleem ku sant Mbakke, muy ahlu Mbakke. Ginnaaw ba nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana dem na fa fekk ji Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, te loolu wax na ne Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana moomu, bu Serigne Touba doon am ab bëkk néeg, mën na noo wax ne moom mooy bëkk néegam. Dafa tëdd ba guddi, moom borom Dagana am lu ko feeñu, xamal ne ko nag demal nga yeesalaat sa jëmm ji ci Ahmadou Bamba. Ba mu xëyee mu daldi saraxe loolu, ñëwaat waxaat ko loola, mu daldi taggu ak njabootam, xamal na leen ku ma mën a xaar nag ma xaar, ku ma mënta xaar nag yewi naa la. Daldi nag bàyyi ko foofa, war a fekk ji sunu jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba. Te loolu Serigne Moussa Ka nettali na ko, ku weddi laa Cheikh Modou Lo moom Dagana, bam laata gis Cheikh Bamba booba sori na. Xëy na kokki gi bisub talaata, namañ ca géej ga ba naan xatmaat, ba weer wa dellusee ca bis ba, ca déwén sa ak bis ba lay door a seeru Cheikh Bamba ngir pas-pas ba. Mu jaar Banjul, jàll wey Sikicoor, jaar Karaban, wey Seeju Joolaay buur jaxala Manding la dox cib gaaw, romb Sierra Leone, fanaan fa gaaw. Kon jaar na ci barab yu bari ngir war a fekk ji ka nga xam ne mooy sunu jàmbar ja Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye keroog ba mu demee ba nuyonteeg Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Touba laaj na ko njaboot gi, xamal ko ne kat Mouhamadou Lamine Diop Dagana, dikk gi nga dikk fii tey fekk si ma fii mooy sa fajum aajo àdduna, waaye bis boo ma indilee maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam mooy sa fajum aajo ëllëg yomal xiyam. Kero nag ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def ay pexe ba indi ki nga xam ne mooy maam Cheikh Anta ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko ko digal ngir mu indi maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta nag dal di fi bàyyi ko fekk ji ka nga xam ne mooy sunu jàmbar ja di Cheikh Ahmadou Bamba ci tukki bi. Kon ginnaaw demuk Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana, maam Cheikh Anta mooy ki nga xam ne moo ko fa fekk ji. Te loola tamit damay sukkandikuwaat ci waxu Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu. Sëñ Moussa Ka dane: gis naa mbindam loxoom ma fii Daaru Salaam, téere borom Gaawaan ba jox na ko salaam. Foofee la Bamba joxe Sidi Anta lam taalifoon ca yooyu at muy sant, booleeg la lu weñ ba rasulillahi toogoon mu barkeeloo ko doona laahi. Waaye mu ne maam Cheikh Anta bi mu ñëwee, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba nee na ko Cheikh Anta, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam léegi la fi jóge, xamoon na ne ma kat danga am gan, waaye bu gan gi ñëwee Cheikh Anta nanga ko teral. Nii la ma ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxe, ne ko rasulillahi léegi la fi bàyyi ko, ndek ko kon gan googu yow a. Ne ko nag Cheikh Anta, teraanga nga lal bii laa ci am. Dal di koy wéexal téere yi, mu dal di toog ci ndigalu Cheikh Bamba. Nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba amutoon jotu tëdd ci ay lal sax, ab lal Lu mu rafet rafet, li mu tagg Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moom la ciy teg. Léegi nag maam Cheikh Anta dal di toog ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba, ñu dal di waxante ñoom ñaar, na ko sëñ Moussa Ka waxe ca woy wa, nee na lal baa nga woon Gaawaan ba sunu maam Anta faatoo, ñu teg ko ca mu mel ni jant, yóbbu ko Deqali fa Maam Mor Anta Sali, robaale ko lal ba suy Anta. Nga xam ne kon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bi mu demee bay wàññeeku, boo gisee poids bi ci saayir bariwul, li ëpp ci téere yi maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam moo ko indaale. Lenn ci bagage yi ba ca lal ba sax, ndax wax na ko, lal baa nga woon Gaawaan ba sun maam Anta faatoo, ñu teg ko ca mu mel ne jant. Lal booba sax keroog maam Cheikh Anta daf ko indaale. Tey di fàttali ci murid yi ne maam Cheikh Anta li ëpp ci xasaayid yi mooy ki ko móol ci dooleem. Waaye xam ngeen ne ba mu ñibbisee nag, nga xam ne booba Serigne Touba diir bu gàtt rek la fa am, war a wàññeeku. Keroog ba nga xamee ne bata bu costé na, retour de Cheikh Ahmadou Bamba, muy 11 novembre 1902 boobe nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba di wàññeeku ci li nga xam ne mooy tukki bi. Keroog ba bato bi costé, wax na ne maam Saliou Fall mi nga xam ne mook Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ñoo bokk lépp, mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a yëg ci baatin. Moom maam Saliou Fall dafa jekke ba ci yàgg mu ne: "Adoom, xoolal leen ma ndax sëñ Bamba daa nekk ci kaw suuf si. Ku dul Ahmadou Bamba di ëpp ma wilaaya ba mën a jaxase sama tànk yi nii ni sama tànk yi fuloo suuf si, Ahmadou Bamba ngi ci." Mag ñi nag dal di génn gis li nga xam ne mooy bato bi. Bato bi dal di costé, ñu ne kon Ahmadou Bamba ñëw na. Waaye nan la Serigne Touba ñëwee? Ñii di yuuxu, ñii di sar xolle, ñii mel ni le palankewu ngir tubaab bi kum fi mës a génne delsiwaatoo ci say mbokk. Ku dul Ahmadou Bamba demoo ànd ak tubaab yi indiwaat sa bakkan. Serigne Touba rek mooy ki nga xam ne moo def loolu. Ba mu ñibbisee tamit, ñu xool Serigne Touba nekk ci li nga xam ne mooy bato bi. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam moom la woolu. Maam Cheikh Anta fekk ko ci li nga xam ne mooy bato bi, ñu waxante ca la ko Serigne Touba naan: "Cheikh, dem naa ba ñëw, waaye rusuma sama benn taalibe jaar ci sama ginnaaw. Bu boobaa Cheikh du gis li ma saaliloo te du ko dégg." Na ko Cheikh Anta, tubaab bii danewoon du fi amee, waaye tey fii lay amee. Cheikh Anta, géej gii liggéeyal naa fi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam lu ko kenn dul liggéeyal, tagg naa ko fi lu ko kenn dul tagg. Ne ko Cheikh, waat naa, wàcc naa, wàccaala naa képp ku ma yaakaar. 11 novembre la woon 1902, foofa la xew. Waaye mu mel ni li nu dese ci waxtu dafa bariwul. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne nag Serigne Touba ñëw na ba jaar ci dëkk yi mu jaar, ñëw na keroog fii ñu nekk ci barab bu sell bi di Daaru Salaam, maam Cheikh Anta ganale na ko fi ngan gu kiimaane, ngan gu doy waar. Ngan ga tamit Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ànd na ci mbégte, moo tax ba mujj jox Serigne maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Daaru Salaam, jox ko bis ngir mu woote màggal gi. Ngan nga déglu na la ko Serigne Moussa Ka waxe. Moo wax la bis ba Cheikh Bamba ñibbisee bawoo Konakiri ci a Makka sësi, bisib dibéer di ñetti fan ca kori wa laggonte kër ma ndumbe ànd ak fere ya war ngelemul magam ja Mbakke maani ca duggi guddi la na jaas fanaani. Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, fa kër borom Gaawaani. Réew mépp du murit akub tiijaan am fa yi bis ngan nga raw tabaski.
Ngan nga woye naa ko ci Siddil Mbakki, yëral ma ma siyaar borom gaawaani, loolaa ko fàttali melaw jinaani. 15 nag ci bis bu nekk, ànd ak giléem ak 10 bëy lay sàkk. Ba mu xëy bis na tey ma rendi nit kuy taxaw jox tan ya ndax nu mandi. Daam ne ko jaaraama, mu jàpp ab jaam jébbal magam Sëriñ Mamar borom saam. Nit ak juróom-ñett kero ca koriwa la gonte kër Mandumbe. Nit ak juróom-ñett kero ca koriwa la gonte kër Mandumbe ànd ak faraya. Nit ak juróom-ñett wuree fi Tuubaa dajeeg bisub altine, wóor na booba. Baay Musaa Ka ne kero la daam wàcci Daaru Marnaan, waaye kero Daaru Salaam mooy ndaanaan. Kero la daam fanaani Daaru Marnaan, Maam Ceerno Faati boole ñam yaaki naan. Ngan nga mëne su ko xibaar ci dunya, lu nekk am na fa bi xayri sunya. Moo tax taraawoo baa nga Daaru Marnaan, kenn du fa mar, kenn du fa xiif, ñépp a ngay naan. Tabax ya ak baraage Daaru Marnaan, dënn gëndoog Tuuba, fu neex waay mu fanaan. Gileegu dee jar di ko màggal abada ngir daraja Seex Bamba ak Muhammada. Kon daal loolu mooy li nga xam ne mooy ngan gi nga xam ne Maam Seex Anta ganale woon na ko Serigne Touba. Nga xam ne ginnaaw bi Maam Seex Anta fekk ji na Serigne Touba Daaru Marnaan di ko laaj bis bi ndax mën na cee jot ndigal ngir mu woote ko. Serigne Touba wax na ne ca bis booba keroog mook Maam Seex Anta rek ñoo wéet. Waaye ba ko Maam Seex Anta laajee loolu, Serigne Touba dana ko négal ma laaj ko sama borom, dal di julli ñaari rakka, daan na ko am nga ndigal ci sunu borom ngir nga màggal bis bi, am nga ndigal ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye man Serigne Touba sa mag ji jox naa la ci ndigal. Moo tax Maam Seex Anta di wax ne bis bile màggal naa ko lil Xaadim Rasul ak darajaay njol Màkka kay max doomi. Ginnaaw ba xam na ne waxtu wi waxoon naa leen ko daanaka tënk nanu. Kon daal loolu bokk na ci li nu mënoon indi ci lenn ci histoire Maam Cheikh Anta. Te it bis boobu moo sabab màggal gi tey moom la ñuy màggal Daaru Salaam. Kon ñi ngi jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñu toppoon ci site bii di Khelcom Matin TV, waaye tamit sëñ Fallou Faye moo àndoon ak yéen ci kaddu gi. Ñi ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, barkeb Serigne Touba si Ahmadou Bamba. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.